Bismillah, 10 février, 10 fan ci weeru biir yi, 11 rajab 1442 hijriya, 23 février 2021 miladiya. Talaata, 11 fan ci weeru ndeyi koor, atum 1442 atum gàddaay gi, 23 fan ci weeru février. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 6 heures 12 minutes, jant bi mi ngi génn 7 heures 29. Tisbaar ñi ngi koy julli 13 heures 47, takkusaan ñi ngi koy julli 16 heures 47, timis ñi ngi koy julli 19 heures 15, gee ñi ngi koy julli 20 heures 26. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba juróom benn minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba juróom-ñetti minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi: fil xaajati takmunul xoriya. Wax ju gàtt la te bëri ay maana. Dafa wax ne moom sa bopp daal mi ngi ci say soxla. Say soxla nag mooy say soxla nga mën koo fajal sa bopp, la nga yittewoo te mënoo koo ñàkk. Li fekk yaa ngi koy mën a lijjantil sa bopp daal, am nga xoriya, mooy mën nga am nga sa bopp wala liberté. Waaye li fekk keneen moo la ko mënal mbaa mu yoral la ko, kooko day mel ni am na lu mu téye ci sax moom sa bopp. Ndax ginnaaw moo la mënal, bis mën naa ñëw mu ne la soo defut du ma def, mbaa defal mbaa du ma def, te su boobaa it faaw nga def lam la def loo. Day mel ni nuru naag lool wax jooju ñu naan ku la mënal sañal la. Kon sañal daal, bala ngaa sañal sa bopp ci lépp, day fekk nga mënal sa bopp ci lépp. Li fekk keneen lay mënal, mel ni dina la sañal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.